Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk suñu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk wala ku ko laabiire, suñu pas-pas, suñu wax ak jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Bu nu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Teñ xam ne ñaar rek moo am: kuy nelaw ba yandoor ak ku yeewu ba ne jar. Ñi yeewu ba ne jar nag, ñoom ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne seen diggante ak seen boroom, guddi ak bëccëg dañuy kaññe dara bañ koo dog, moo xam muy àdduna, moo xam muy bànneex, moo xam muy seytaane. Yal nañu ci Yàlla boole. Taxaw temm ci lépp lu leen di soreel ak àdduna, bakkan ak bànneex. Fexe it ba kenn du mën a dox seen diggante ci lu ñu war a def, waaye kenn du fexe ba di leen def loolu Yàlla tere. Yal nañu ci Yàlla musal. Mel na ni daal kon ñi yeewu ba ne jar mooy ñi nga xam ne Yàlla leen fi indi, ñu nekk fi ngir Yàlla, nekk fi ci Yàlla. Moo xam nga fekk leen ñuy yëngu, ba leen fekk ñuy yëngu, seenum xel nga ne ca lapp. Noonu ko sëriñ bi melale ci melokaanu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, di wax ba ne: wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanam. Ñooñu daal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewu ba ne jar, ba lépp lu leen di jegeel gaa yu baax ya, yu jëkk ya ak yu mujj yi, te teg seen tànk fa ko gaa yu baax ya tegoon yu jëkk ya, dañ ca naan lapp ni weñ wu gis am soow. Ba la leen di wuutaleeg weñ woowee, moom weñ moom dañ koy dindi sànni, waaye moom ku leen dindi sànni it ñëwaat na ca lapp lam. Moo ña yeewu. Waaye ana ku gëmmentu da jaxu gëmmentu juróom benn xaaj jege na ko, lum néew néew, benn ba ci nelaw la jëm, benn ba jëm ci càggante. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bi jëm ci nelaw ñépp a ko xam, moom lañu suñu borom di misaal ne moom li ko wutaleeg ñun kenn xamul nu mu toll, mu ni su ko takk, waaye du nelaw, du gëmmentu sax, waxuma laa di nelaw. Allahu la ilaha illa huwa alxayyu alqayum, la taaxuduhu sinatun wala nawm. Waaye nag loolu mook ñun lañ bindandoo. Képp koo xam ne day lekk di naan, nga gis ko wala nga bañ koo gis, xamal ne léeg-léeg dana gëmmentu ne gàmmu nelaw. Am na ñooñ nag duñ ko fa nekk ay nelaw, duñ toog di nekk nelaw. Am na ñoo xam ne duñ xaaja gëmmentu, dañuy waaj ba jekk dem tëdd di xaar ay nelaw, xaar gëmmentu, nelaw fekk ko fa. Waaye gëmmentu li gën a metti, yal nañu ci Yàlla musal, mooy ngëmmentul càggante. Sàggan nag mooy safaanab ki ma waxoon léegi. Ku sàggan dara yëkkatiwu ko, day toog ba mu soob ko rek. Gaa yaa ngay dem, yoonam nekkul ca gaa yaa ngay dem. Gaa yi ma bëgg a wax nag mooy ñi ma jëkk a tudd léegi rek, ñu baax ña te farlu lool. La muy tayalloo nit ñi, waxuma la boppam, waaye danaan lee ñee lañ man kenn mënu ko. Ku sàgg na nga noonu. Waaye suñ nee bërit jóg, mu ne kuyee bu def loo man rek, ndax li ñuy def lépp du ba du jeex. Léegi-léeg mu dem fekk ñu ne noppi nañ, wala mu wàññiku, muy mu taseeg ñay wàññiku demoon ba dikk. Loolu nag ginnaaw mi ngi am fii, fële lay raw. Yal nañu ci Yàlla musal. Waaye bokk na ci càggante gën a yéeme, ñun ñëpp xam nañ ko. Xam nañ ne àdduna lépp mi ngi tënku ci waxtu. Waxtu moo tënk àdduna bépp. Waxtu moomu nag, boroom xam-xam waxoon na ne waxtu day wax ak nit ki bis bu set, naa ko fàtte lépp topp ma. Ñene jar nag moom lañ koy toppee mooy dañuy fexe ba buy dem yóbbaale leen lu gis gan, ndax xam nañu lu dem du dellu si waat. Alal taxaw ci kanam nit ki nga xam ne moom ci ay waxtu la aju, naa ko duufal ma, dee ma jox may lekk ka naan ndax ma duuf, ndax baam ya suñ neexee Suñ duufee neexi tan, mu topp ko ba sàggane li taxoon Yàlla indi ko fi. Waaye nag ëllëg di ko wakk, gannaaw jaar na ci yoonu yafal alal, ca kanam ma ngi koy nekk, naa ko gaawal bëreel te yaay daan, fàtte lépp, fexe ba boo agsee fii li nga amoon gën a bari, gën a sakkan. Waaye Borom bi subhanahu wa taala moom day taxaw bis bu set di wax jaam bi naa ko: fàttaliku ma genn seen saa rek, ma jox la lu yooyu yépp ba nga doyal. Moo tax ñëw farlu ña ñoom bañ ko xamee dañ ne dann rek suñu Borom. Suñu Borom nag du ku ñuy dàkk ci dëkk bii wala baa, waaye nañ ko naan dann ne mooy teg sa tànk ci fam digle rek, te fexe ba bu mu la seen mukk fa muy tere. Noonu lañ koy toppee. Soo gisee muy wax ci Alxuraan lu bari atiu llah wa atiu rasul, mooy ci ay pas-pas, wax ak jëf, ni ko Yonent bi jàngale jële ko ci subhanahu wa taala. Ñun ñëpp ñu ngi dégg njël gu nekk jëlale naa waxtu yu juróom. Ku ci nekk dana dégg ay noddu ay yoon, waaye gi ñu noddu suba moom moo ci rawati. Kay nodd daf cay boole assalaatu xayrum min an nawm, julli moo gën fuuf ay nelaw. Lu tax julli gën ay nelaw? Nelaw, ñiy wax ci ak wér-gu-yaram meey, te léeg-léeg ñu daje ak dogalu Borom bi. Dañ ne nit ki su fekkee mi ngi bëgg lekk, di lekk lu yem, di naan lu yem, mën nay nelaw. Waaye nag waxtu woowu, bokk yi, waxtu wu yéeme la. Waxtu wañ koy wax day jekk lool ci ñoddiwaat malaan, day jekk lool. Moo ne nelaw moom aw yaram dong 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 lay dundal, waaye julli nag day dundal ak ruux. Luy dundal aw yaram ak ruux nag, ku ne xam na ne sore ga mënu su ko nettali, gën naa sore diggante penku ak sow. Bokk yi, dana am ñooñ sàggan nañ lool lool. Ki sàggan nag, suñu Borom waxoon nañ ñu ay melakaanam. Nee na dafa bind jahannama, Yàlla ñu ci Yàlla musal, ngir lu bari ci ay jinne ak i nit di ca dem. Lu ko waral mooy dañ leen di wax, seen xol yee gën a tëju, duñ dégg mukk. Day jaar ci nopp bi, jàll ca bële, duñ gis, duñ dégg. Te moo ne Yàlla jox na leen ay gët yu ñu mën a xoole, mën a gis, jox leen xol yu ñu mën a taataane. Ñu ne fatuus, saa boo ne Yàlla nee na rek, ñu ne àlla fatal ma. Wa ida dukira Allahu waxdahu isma'azzat qulubu allazina la yuminuna bil axira. Ñooñu mën nañu doon ay jullit, mooy ñu sàggan ñi rek. Waaye wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshiruun. Saa booy waxtaan loo xam ne bakkan kese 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 la nag, càggante gi daal leen di dugg, jugal dugg, yónni ki ñuy wax ngëmment, mu ne leen fat, daaneel leen, ñu ne xam. Aaya boobu ma jëkk a tàmbali, fa muy jeexe, daf ne am nañ ay xol duñ dégg, duñ gëm mukk. Maanaam xol ya saa su ne day gën a tëju, ami gët duñ gis, ami nopp duñ dégg. Daan na ñoom day dañoo mel ni jur gi rek, jur gi nga xam ne moom day xëy di lekk ak naan ak nelaw rek ak di yeewu. Waaye jur gi leen ëpp njariñ. Jur gi nit dana am ngénte soxla leen di, wala mu am tabaski soxla leen, wala mu am aw xew soxla ca. Loolu tax Yàlla bind leen. Waaye dafa ne bal hum adall. Ndax lan? Ulaika humul gaafiluun. Ay way, ku ne na fexe ba bañ caa bokk. As-salaatu xayru mina nawm, am na nodd gu koy jiitu. Mu ne ah, na xaar tuuti, ngëmmentul càggante dikkal na ko. Léeg-léeg mu ne gam tasanteeg rajo, rajo yi sax dañuy noddu léegi di def as-salaatu xayru mina nawm, waaye bu ko déggee ci rajo bi danaa ko karaj, ndax da koy tànqal. Ku sàggan nga noona. Ba yàgg mu ne diggante fi ñu koy defee ak fi ñu jullee ko des na tuuti. Na ne gam, xam naa lu mu néew néew bu dee ci yenn dëkk yu mag yi ngir négante dana mat 10 minute ak nangam. Waaye day yeew rek gis jant bi na tàyyi. Gis nga woowu waxtu dem na suuf dellusiwaat mukk, weneen rek mooy ñëwaat. Waaye woowa fu mu koy fekk buy ñëwaat? Kon boog as-salaatu xayrun min an-nawm, wuy ji wootu Yàlla moo gën fuuf. Ndax Yàlla bu wootee day tegal ñam woo lam leen di jox, Bu xoolee gis lam leen doon jox jóge fa, mu xam ne def nañ lañ digle woon, ndax loolaa koy topp, mu neex ko mu naqari ko. Loola may wut topp ko, bu ndigal la jàllee, mu neex ko mu naqari ko. Waaye bokk yi, nañ fexe ba bokk ci ñi ne jar te bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañ naan xam ngëmmitul càggante dugg leen. Asalaatu xayrun mina nawm boobu nag, jullee cay topp. Julli moomu nag, ñi nga xam ne dañoo fexe bay julli fajar, julli suba, julli suba moo topp ci ginnaaw asalaatu xayrun mina nawm. Suñu boroom nee na bu ëllëgee ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen xar kanam yi day leer nañ. Te loolu mi ngi tàmbalee fii jëm ëllëg. Léeg-léeg nga gis jëmm joo xam ne xar kanamam ba da lay wóor ne kii ab jullikatu fajar a ngi nii. Soo ko gisee day mel ni ab làmp te fekk taaluñ dara. Waaye waxtu yi barkeel la leen Yàlla waajala, lu ñu defet rek barke dugg ca. Ku ne nag na fexe ba bokk ca, tey ñaan Yàlla bu ca duggee mu bañ caa génn. Jullik suba bokk yi yaara fa daje, jëfe farata ak jëfe sunna. Jullik sunna goo xam ne dañ ne ku jant bi fenk taxut mu jeexagun, mën naa dem ba tisbaar mu julli ko te day wéy. Kooko du sunna, du gone kenn ci sunna yi. Rawat nag farata dañ cey def, te jëfe sunna, senn sunna moo gën adduna ak li ci biiram. Boole ko rawati jàng ci alxuraan. Am na ñoo xam ne ca lañ taamu di ca jàng alxuraan. Ndokke ñoom ba quraan al fajr, inna quraan al fajri kaana mashhuuda. Malaayika yi nga xam ne dañ fay fanaanoon di xëy di dem, Yàllaa gën a xam lépp, waaye day laaj ku ci nekk nu ngeen ko bàyyi mu fanaanoo ko. Ñii ne bàyyi naa ko de muy waajal julli ji suba. Am na ñoo xam ne fa ñu doon jullee suba, am nañ ci ay kilifa yu mag yoo xam ne fa ñu doon waajal julli ji suba fa lañ faatoo. Am na ci ñoo xam ne fa ñuy waajal julli tisbaar fa lañ faatoo. Am na ñoo xam ne ci biir julli sax daanaka ci lañ faatoo, ndax dañu sëlma rek ne këndëng. Ndaw mujj gu rafet. Malaayika yi fajar yi dem jox relève bi malaayika yi yandu si. Ñu naan Yàlla waa ji fu mu jaar, Yàlla na fa yiw Yàlla jaar. Moo tax am na ci loo xam ne mbirum nangu ak bañ rek la. Am na gone yoo xam ne ñooy yee seen waa kër, Yàlla na leen Yàlla def aw mag. Waaye am na mag ñoo xam ne dañu naan xam ñu ne diw jaar ca ni ñuy wootente maam wala baay, mu ne unhu, xam naa ko, daal di xëccaat malaanam. Loolu nag ba muy doon gone la, ba muy doon ndaw. Boo waxee ñu ne gone la rek, bàyyi mu ne ca la ko neex. Te moo ne sëñ bu mag bi doon na yedd ab xale kuñ xam ba mag ñëpp di jooy. Am ku ne ko li nga koy wax xamu ko ndax day gone. Mu ne dama bëgg mu màggaale ko. Kon boog dara weesoogut. Koo xam ne mi ngi dégg nodd gi, na xam ne bokk na ci ñi ñuy woo. Ndax hayya ala salaati, hayya ala falaa, tur aw tur nekku ci, aw sant nekku ci. Ñëpp lañ woo. Rawatina qad qaamati salaa. Am nañu dem ba am 90 at, jeexal nañ sax far ay nelaw, ndax kañ la dañ ko tàmmoon ci ndaw. Luñ mën a di mën a di, buñ mënta dem it, dana nga xam ne bëgg nañoo dem ci jàkka ji, dañoo mënta dem. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon, tàmmal ndaw la nga koy tàmmal ci lu baax ci ndaw ak ndawam, mi ngi mel ne fekk doju ciment wu tooy xepp nga bind ca. Li fekk doj waa nga fa, mbind ma du far. Waaye am na ñooñu it dëgg-dëgg jàmbaar lañ. Dem nañ ba doon mag, xam ne la weesu weesu na, dañoo war a dabaatal. Yàlla leen Yàlla dimbale. Ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon, lu waay fekk, lu dee fekk waay ca la ñuy tàmbali di ko régler. Nee woon na it, lu waay bay jaaw bu amul ndimbal dëgg dëgg dëgg, lu waay doon gone su amee ndimbal ca lay bay jaaw, lu waay màggatit bu amul ndimbal dëgg dëgg ca lay faatu, ndax cër ya bañ na léegi. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo sëñ bi ne woon, yéen gone yi, bu leen toog fenn fu ngeen dul amee njariñ. Njariñ la ci jiitu mooy xam-xam. Wattu leen jataay yi nga xam ne ñu sàggan ñaa fa nekk, te dem ci jataay yi nga xam ne gaa yu nandite yaa fa nekk. Nandite mooy baat bi ñuy tuddee yeewute, yeewute rek mooy nandite. Mooy foo xam ne lu mu gàtt gàtt da nga fa jariñoo. Daal ne kuy gone na gaaw dem def li mu war a def balaa màggat a dikk. Fa kullu man baadara waqta sigari ila al-huda ishtaraha waqta al-kibari.
Mag ñi ne ah, ñun kon seen yaakaar tas na ñoom. Mu ne déedéet. Wa man tadaaraka alladi qad faata min allaqa wa amara al awqaata bi tawbati nasuhi wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamal. Daan na nag lii ma leen di wax, jël leen ko fu ngeen jëm, leen ko fa yóbbaale. Su ngeen ko defee da ngeen am li ngeen bëgg. Ku sàgganoon dana tàggoo sàggante, ku farlu woon dana gën a farlu. Haakum nasihati lakum fa tarbahu dunya wa uxra maa qawmin aflahu. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te musuñu seytaane ak bakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.